Am na fii ci dëkk bi ñoo xam ni xaxar, tifaare, saaga fa mu gën a ñaawe lañ nekk ci réew mi. Te saay suñ ko ci defee, nguur gi jël leen, takkal leen ay raaya, jël caméra jox leen, jël communication defal leen, ñuy wane seen bopp di jaaba jonge ni ay càppaaculi. Bu ñu demee ci dëkk ba nit ka nga xam ne moom lañ dénk dëkk, jëmuwaayu dëkk ba, di def promotion, di yëkkati ñooña, mooy dëkk boobu war nañoo seetaat seen bopp. Te lii ma ciy wax nag, maa ngi koy wax di ko leeral bu baax a baax a baax. Ñoom ñi nga xam ne ñoo doon wax ni Macky Sall bilan am baaxul, maanaam ces transhumants là, tey ñoom ñoo taxaw di gën a défendre Macky Sall que ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Macky Sall sos loolu ñuy woowee APR. Yaakaar ni loolu mooy la rançon de la reconnaissance dans la transhumance. Li ñuy wax ci nag ci lii mooy saaga yi muy def di ko jëmale ci Ousmane Sonko, na xam ni bis ni ki tey moom Yankhoba Diattara saay sunu saagaatee, ndax man su saagaa Ousmane Sonko dama jàpp ne man la saaga. Waaw, leen daal lañu bëgg a wax, saaga yi moom dafa doy. Ñun nangu nañu le débat contradictoire, nangu nañu werante ci loo xam ne dafa am njariñ pour askan wi, nangu nañu ñu toog ci ay plateau, ku ne di wax sa xalaat, ku mën a yay sa morom yay ko, sénégalais yi atte di wax ni kii moo nekk ci dëgg, kii moo nekk ci njuumte. Waaye taxaw yor micro, nit ñi wër la, ngay saaga nit ñi, ñun door ñu ko nangu dal ci kenn. Ku ñu saagaati danañu fayu.